Ngay jigéen, sa jëkkër bu la jegee wala mu teg la loxo, ngay bañ di gañ ñaka. Des fois sax dalay jaral ngay fanaanoo ay jiin ndax bañ mu teg la loxo. Xamal ni ku bet nga, ndax xamoo sax nag li Yàlla def pour yow. Surtout nag bu fekkee ni yàgg nga ci sa néegu sëy, am nga fa 5 ans, 7 ans, 10 ans, sa jëkkër di la soxla ba léegi, xamoo sax li Yàlla def pour yow. Am na ci jigéen ñu bari ñoo xam ne tey jii yàgg nañ ci néegu sëy, waaye seen jëkkër mëntuñ leen sax xool, ndax buñ leen xoolee rek seen yaram yëpp ay bàyyeeku. Am na ci jigéen ñoo xam ne benn at lañu am ci mariage, waaye seen jëkkër buñ leen xoolee rek dañuy mel ni ku ñu galaase. Lu tax? Parce que seen jabar yi dañ leen di manquer de respect. Te yow mi nga xam ne yow yaa koy bañal sa jëkkër, te sa jëkkër ba tey mi ngi lay laal, mi ngi yëg boppam. Boo continuer noonu nag, xamal ni di nga ko regretter suba. Tey jii jigéen ñu bari ñu ngi daw di ñëw ci man naan ma: "Waaw maître, man de sama jëkkër bu guddee balaa muy ñëw ñuy séq dara day làqatu di masturber wu, di lu ne lay def pour mën a yéeg ci sama kaw, pour mën a taxaw." Loolu yépp nag li ko waral mooy manque de respect bi ngeen xam ne yéen a ngi koy def seen jëkkër yi dafa ëpp, moo tax amatuñu benn yëg-yëg. Léeg-léeg ngeen gis góor goo xam ne dina am benn jabar, takk ñaar, ñett, wàcc, jëlaat ñeent, juróom, wàccaat, jëlaat, ba mën na ko compter ba huitième fois. Loolu yépp parce que ku ko respecté lay wër. Yéen jigéen ñi, a jàng leen ngeen di respecté seen jëkkër yi, ndax yow mi nga xam ne yaa ngi bañ sa jëkkër teg la loxo, est-ce que du keneen mi ngi lay teg loxo?